أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد الهادي الأمين، وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, te di leen baalu xaq, te di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñu dellusiwaat ak yéen ci sunu téere maam Cheikhul Xaaji Malik Si radiyallahu anhu bii mu duppee Riyu Zamaan fi mawlidi sayyidi bani Adnaan. Sunu dars bi passé moo nekkoon sunu fukkeelu dars ak ñeent. Bii nag insha allahu taala moo war a nekk sunu fukkeelu dars ak juróom. Ñi ngi taxawoon ci wama yugni duruu wala alawaali wama lahumu tafallala min xusuuni. Waaw, ñi ngi yemoon ci baytu boobu, war a déparé tey ci wala taajab wa yawma albadri jaa'u junuudullahi min amri almuini. Wa qad sami'a alsahabatu qawla jibrila ya xayzuumu aqdim bilmuzuni wa duunahum alcamaimu wa hiya biidun wa qad nazalu min alxarbi alshatuuni wa aswaatu alxuyuuli rucuudu barqin qataanu alxarbi yuzri birracuuni wa yawmin qad tasajjada fihi xamdan garabibun wa nasrun fi'la nuuni wa usmaanun bi alwaaxi alacaadi bi anwaanin yaxuttu ka misli nuuni wa lilxajjaaji waddu'aliyi naqtun wa shaklun bilqiraani wa bilqatiini xusaynun lil acaadi wa huwa jawdun lada al ahbaabi yuzri bilhatuni. Ok, mu ni wala taajab, bul yéemu, yow day bul yéemu. Nga ne ko ci lan? Mu ni wa yowmal badri, bisu Badar, gazwatu Badrin, jaa'u dikk nañu junuudullahi, soldaaru Yàlla yi, te mooy malaaka ya. Keroog gazwatu Badrin, sunu boroom subhaanahu wa taala dafa renforcer armée jullit yi, indil leen ay malaika. Sunu boroom nettali na ko ci Alquran: wa yawma nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla. Muy xaswatu Badrin ak xaswatu Xunaynin yépp, sunu boroom subhaanahu wa taala def leen a renforcer ay malaika. Moo tax mu ni jaa'u dikk nañu junuudullahi. Gis nga foofu dafa sukkandiku ci ala lugati akaluuni albaraxis. Moo tax mu ni jaa'u junuudullahi, waxul jaa junuudullahi, waxul junuudullahi jaa'u, waaye def ni jaa'u ba noppi ni junuudullahi, ala lugati akaluni albaraxis. Nee na keroog xaswatu Badrin, sunu boroom subhaanahu wa taala dafa renforcer armée jullit yi min amril muini, mu bàyyi ko nag ci ndigalal Yàlla. Al muin foofu min asmaillahi alxusna tabaraka wa taala, ci ndigalal aji dimbale ji di Yàlla. Sunu boroom subhanahu wa taala ci boppam moo joxe ndigal malaaka yi ñëw renforcer jullit yi, parce que jullit yi booba néew nañu benn peeru néew boo xam ne tolloon nañ ci lu mat 313 personnes képp lañu woon. Yéefar yi tolloon ci mat 1000 wala lu ko ëpp. Waaw, nga xam ne keroog xare Badar, malaayika yi ci boppam kaala yu weex lañu kaala woo woon. Waaw, malaayika yi kaala yu weex lañu kaala woo woon. Gazwatu Xunayna, malaaka yi ba ñuy ñëw ci xare ba kaala yu xonq lañu kaala woo, ba mu des Jibril, moom rek moo ci kaala woo kaala bu jaune. Moo tax mu ni waqad samia alsahabatu qawla jibrila yaa xayzuumu aqdim bil muzuni. Waqad samia, dégg na keroog alsahabatu, saxaaba yi, qawla jibrila, waxu Jibril. Saxaaba yi ci boppam dégg nañu kaddu Jibril, donte amaana teguñu ko bët, waaye dégg nañu kaddoom. Ma nga naan yaa xayzuumu, yow xayzuum. Xayzuum mooy fas wa Jibril waroon, fas wa Jibril waroon keroog ba muy dëkk ci xaswatu Badrin. Maodo nee na xayzuum la tudd. Waaw, naan ko aqdim, avanceel, jiitul, bil muzuni, ànd ak gaaw. Waaw, baatu aqdim gis nga mi ngi jóge ci min al iqdaam wa huwa at taqaddumu, kalimatun tuzjaru biha al xaylu. Baat la boo xam ne ci la ñuy jàjjee fas. Mi ngi mel ni nga yéeg ci ko fas yi naan ko Ali, di ko dàq muy jëm ca kanam. Moom la Jibril doon wax naan fas wi aqdim bil muzuni, ànd ak gaaw, bil muzun ay bi surati. Waaw.
Wa duunahum al amaimu wa hiya biidun wa qad nazalu min alxarbi shatuuni. Wa duunahum nekk na ci seen kaw, wa duunahum ay fawqahum, duuna dina ñëw bi maana ala, duunahum ay alayhim, nekk na ci seen kaw. Duuna yati bi maana ala, baat boobu jiitu woon na, weesu woon nañ ko. Wa duunahum nekk na ci seen kaw ñoom malaaka ya, al amaimu ay meeteel, mooy ay kaala. Amaim jamu imamatun la, imamatun mooy mufrad mi, boo ko bëggee jamu amaim ngay wax, wolof di wax meeteel, mooy kaala rek. Nekk na ci seen kaw ay kaala, waxiyate moom kaala ya biidun muy aji weex. Keroog malaaka yi ba ñuy ñëw ci xaswatu Badrin, kaala yu weex lañu kaala woo. Waaw, bu dee xaswatu Xunayn moom kaala yu xonq lañu kaala woo woon, ba mu des Jibril moom rek moo ci kaala woo kaala bu xam ni kaala bu jaune la. Moo tax mu ni wa qad nazalu, wàcc nañu ñoom malaaka ya, minal xarbi ca xeex ba, ca guerre ba, ashatuuni bay aji tar. Ashatuun, waaw, yuqaalu xarbun shatuunun ay asiratun shadidatun. Waaw, shatuun yuqaalu xarbun shatuun, bu fekkee xeex bi dafa jafe. Waaw, ay lim ci ñoom moom mooy asiratun lu jafe, shadidatun lu tar. Kon nag wàcc nañu ci xeex bu metti ba, muy xaswatu Badrin, nga xam ne 16 fan wala 17 fan ci bisu ci weeru koor ci la xeex boobu am. Àll bañ ko defee woon dafa am benn teen, teen ba moo tudd Badrun, moo waral xeex ba ñu tuddee ko xaswatu Badrin. Moo tax mu ni waqad nazalu, wàcc nañu ñoom malaaka ya, minal xarbi ca xeex ba, ashatuuni bay aji tar, xeex bu metti ba. Wa aswaatul xuyuuli ruudu barqin qataanul xarbi yuzri birrauni. Nee na wa aswaatul xuyuuli, baati fas ya, seen baati fasu naaru góor ya, seen baat yi ruudu barqin dafa mel ni ki dënuy melax, melax guy dënu. Xam nga melax guddi gi bu guddee muy taw, melax bi di dënu, tollu googu ngay dégg noonu. Nee na saxaaba yi, maanaam malaayika yi, seen fas yan waroon, nee na seen kii ya noonu la doon def. Waaw, seen baat yi noonu la doon def, seen fas ya ngexal yéen doon ngexal, dafa mel ni ki dënuk melax. Xataanul xarbi, pëndu xare ba, pënd xataan dafa yor wasnu saxaabun, xataanun ka saxaabun. Waaw, dinañ ko waxit xutaan, bu la neexee xutaan ka xuraab, dinañ ko wax xataan mu yor wasnu saxaab, bu la neexee nga ni xutaan mu yor wasnu xuraab, mais lim ci nam mooy poussière, poussière la. Seen pëndu xare ba yazri yuzri dana xeeb bir rauni ci lëndëmu guddi, raun ay zulmatul layli. Nee na xare ba ci boppam, fas ya nga xam ne moom la malaaka yi waroon, ñëw ca xare ba, xare bi pënd fas ya, tànki fas ya daw gin doon daw ak bërti bërti ga, pënd ba ba mu jugee, nee na xeet na sax lëndëmu guddi, ni guddi lëndëmee. Nee na keroog xaswatu Badrin moo ko gën a lëndëm ndax pëndu xare ba. Moo tax mu ni xataanul xar bi, pëndu xare ba, yazri dana xeet bir rauni ci lëndëmu guddi, ci lëndëmu guddi. Moom la Muhammadul Busiri di junj fële ca Hamziya ba naan fa atatuhum xaylun ila alxarbi taxtaalu wa lil xarbi fi lwaga xuyalaau wa asaarat bi ardi makkata naqaan zanna anna alxuduwa minha ishaau. Allahu akbar. Jeqi na ca suufu Makka pënd boo xam ni suba gi sax dañoo yaakaar ni maanaam suba teel gi ni muy leeree, pënd ba nga xam ne moom la tànki fase doon yëkkati, da ngay defe ni yaa ngi ci guddi, yaa ngi ci ngoon, ndax pënd bu metti. Moo tax góor gi ni xataanul xarbi, pëndu xare ba, yusri dana xeeb bi ruuni ci lëndëmu raun, ci lëndëmu guddi. Wa yawmin qad tasajjada fihi hamdan garabibun wa nasrun fi'la nuuni. Wa yawmin bari na bés, waaw gi waaw rubba la, da ko fay nëbb, ay wa rubba yawmin. Waaw, góor gi ni woon wa rubba tati abadan musaddara wala yaliha al ismu illa nakira wa taaratan tudmaru baada al waawi ka qawlihim wa rakibin bi jaawi, ay wa rubba rakibin. Wa yawmin bari na bés boo xam ni qad tasajjada sujjoot na fii ca bés ba. Lan moo sujjoot? Garabibun ay tan, garabi wala boog ay baaxoñ boog, astaghfirullah, garabibun ay baaxoñ, jamu xuraab la, wa nasrun ak tan, fi'la nuunin ngir lan? Fi'la nuunin ngir jëfuk ñaw kay jaasiya. Waaw, nuun Shufratu sayfi ay xadduhu, mooy ñaw kay jaasiya. Lu tax loolu? Xamdan, ngir sant Yàlla. Waaw, da ngeen fa loolu waxin wu yéeme la. Nee na bëri na bés boo xam ne keroog baaxoñ ya ak tan ya ña ngay sujjóot ak a fecc ci suuf ngir lan? Kontaan gi ñu kontaan ci jëfu jaasi ya nga xam ne moom la saxaaba yi yoroon, jëf ya jaasi ya jëf, te mooy dagg ga ñu dagg yàpp yéefar ya bàyyi leen ci àll ba, ñoom baaxoñ ya ak tan ya ñu di ca noos, ñoom keroog sujjóot nañu, fecc nañu ngir kontaan. Waaw, ngir feete ga ñu feete ci yàpp yéefar ya. Waaw, wa yawmin, bari na bés boo xam ni xatta sajjada, sujjóot na fii ca bés ba, garabibun ay baaxoñ, wa nasrun ak i tan. Lu tax? Fi'la nuunin, ngir jëfuk jaasiya, fi'la nuun maf'ul li ajlihi, ngir jëfuk jaasiya, xamdan, ngir sant Yàlla moo tax ñu sujjóot. Waaw, gis nga, wa usmaanun bi alwaaxil aaadi bi anwaanin yaxuttu ka misli nuuni. Nee na wa usmaanun, Usmaan Ibnu Affan la ci nam, ñu ko doon dàkkante la Zunnurayni, borom ñaari leer yi, nga xam ne mooy ñetteelu xalifa Seydina Muhammad. Li tax ñu koy dàkkantele borom ñaari leer yi, Cheikh Alhaaj Malik wax na ca laamiya ba, laqad haajabani mulaqabu Zinnurayni iz kaana xaa'izan bi bintay rasulillahi wa huwa masilu. Li tax ñu koy dàkkantele Zunnurayni mooy dafa takkoon ñaari doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Roqaya lañ ko njëkk a may, mu faatu, ñu may ko Ummu Kulsum. Looloo tax ñu koy dàkkantele Zunnurayni, borom ñaari leer yi. Usmaan ibn Affan bi alwaaxil aaadi bi anwaanin yaxuttu, yaxuttu ma ngay rëdd, ma ngay bind, ka misli nuunin, lu mel ni nuun, lu mel ni nuun, xarfu nuun, ma ngi koy rëdd. Fan la koy rëdd? Bi alwaaxil aadi, ci àlliwoon noon ya, mooy seen digg gannaaw ya. Bi anwaanin, ci ay nuun, anwaan jamu nuun la, dégg nga, bi anwaanin, ci ay nuun, anwaan boobu jamu nuun la, nuunun bi firi nuun, xarfu nuun ni ñu koy bindee ci arab, boo ko bëggee jamu anwaan ngay wax. Nee na Usmaan ibn Affan, maanaam jaasi ja mu yoroon di ko ñaw, di ko caw yéefare ci seen digg ginnaaw ya, dafay mel ni yow nga yor sa këyit, yor sa big, tiim sa këyit di bind xarfu nuun, tereet googu muy def noonu, tereet, jàpp yaramu noon yi da ca bind ay nuun, naan tereet muy dem. Gis nga loolu waxin wu yéeme la. Waaw, istiaara bu yéeme la. Dafa jël yaramu yéefar yi seen digg ginnaaw yi, istiaar ko mu mel ni alliwoo. Mu jël jaasi ji nga xam ne moom la Usmaan Ibnu Affan doon xeex ak ñoom, jël ko istiaar ko mu mel ni xalima booy binde. Waaw, na mu doon daggee seen yaram yi, mu istiaar ko ci xarfu nuun ni mu mel ci arab, nga xam ne boo koy bind noonu muy def noonu. Waaw, loolu istiaar bu yéeme la. Wa usmaanun bi alwaaxil aadi bi anwaanin yaxuttu ka misli nuuni. Waaw, walil xajjaaji, moom la Muhammadul Busiri doon wax fële ca burdu ba, wal kaatibiina bi sumril xatti ma tarakat aqlaamuhum xarfa jismin gayra munajimi. Waaw, wala ay xool boobu istiaara bu rafet rek. Wal kaatibiina, way bind ña, bi sumril xatti, ca seen xeeju xatt ya, xeeju xatt, xeej boo xam ne xeej bu ñaw bu ñu defaree dëkku xatt. Ña ko doon bind day, maa tarakat, bàyyiwul, aqlaamuhum, seen xalima ya, te mooy seen ñaw kay jaas ya ak seen ñaw kay xeej ya, bàyyiwun xarfa jismin, benn catu yaram, benn xarafu yaram bàyyiwuñ ko, xayra munajimin, te tombuñu ko. Yaram yépp tomb nañ leen, bind nañ leen, tomb leen. Mooy bind gi, mooy jaasi ji, teret gi muy def ci teret bi, ak tomb ga mooy xeej bi, jam giñ leen di jam ci seen dënn ya ci seen digg ginnaaw yi. Waaw, loolu waxin wu yéeme la, waxin wu rafet la, Yàlla xam na ko. Walil xajjaaji wa du'aliyi naqtun wa shaklun bil qiraani wa bil qatini. Walil xajjaaji, ñeel na xajjaaj, ñeel na xajjaaj, xajjaaj wa du'ali ak Abul Aswad ad du'ali, Abul Aswad ad du'ali. Xajjaaj mooy Ibnu Yusuf as-Saqafi, Ibnu Yusuf as-Saqafi. Wa du'ali ak Abul Aswad ad du'ali, ñeel na leen. Lan moo leen ñeel? Naqtun, tomb, mu dellu ca xajjaaj, wa shaklun ak maska, mu dellu ca Abul Aswad ad du'ali, mu dellu ca Abul Aswad ad du'ali, bil qiraani, ca seen fett ya. Bil qiraan, qiraan dafa yor wasnu kitaab, an nablul mustawiyatu mooy fett. Wa bil qatiin, ak ci seen ñaw kay xeej ya, seen fett ya ak seen ñaw kay xeej. Wa bil qatiin, qatiin dafa yor wasnu amir, mooy ar rumx ad daqiq min al asinnati. Waaw.
Ñaari baytu yooyu nag Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu anhu mu nga cey junju la nga xam ni moo xewoon ci Abul Aswad Xajjaaj, te mooy Ibnu Yusuf as-Saqafi, moo digal saxaaba bu ñu wax Nasr Ibnu Aasim, moom moo tomb alquran al karim, moo ci def ay tomb. Alquran amuloon ay tomb, waaye Xajjaaj Ibnu Yusuf moo digal saxaaba bu ñuy wax Nasr Ibnu Aasim mu tomb alquranul karim. Maska yi ka ko ci def mooy sayyiduna Abul Aswad ad-Du'ali, moom taalibe Seydina Ali ibn Abi Talib la woon, moo ko jox ndigal mu maas alquran ba ñu gannaaw ba Seydina Ali déggee nit ki di ñuy jàng alquran di ko yàq, di ko yàq yàqin wu yéeme, mu digal Abul Aswad ad-Du'ali ni ko unzur hada nahwa, ni ko xoolal wàll woowu, xoolal côté boobu, parce que ñoom dañuy jàngi alquran baaxul de. Ca la tëral wàllu grammaire, tuddee ko an naxu. Baatu naxu bi sax foofu la jógee, naxu bi fi di grammaire ci arab, foofu la bàyyi ko. Kon nag loolu mi ngi junj foofu ci bayti boobu, walil xajjaaj wa du'ali naqtun wa shaklun bil qiraani wa bil qatini. Kon Xajjaaj Ibnu Yusuf as-Saqafi moom moo tomb alquran, moo jox ndigal ku ñu wax Nasr Ibnu Asim mu tomb ko, Abul Aswad ad-Du'ali moom moo ko maas. Waaw, kon nag tabarakallahu ñu yem foofu ba beneen yoon. Xam naa buñ ci jëlaatee benn dars wala ñaari dars rek insha allahu taala téere bi jeex, ñu tàggatoo ba beneen yoon insha allahu taala. Ñu ngi yem foofu bañ audio bi gën a gudd. Ñu ngi jéggalu ci kàddu yi, luñ ci juum rek ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu ko, lu ci jub nag ñu xam ne ci borom bi la subhanahu wa taala ak borom téere bi. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة.